Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu bokkal liggéeyu Ansaar bi, ñu leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak mucc ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Xam naa di dikk rek si di leen wax ne ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi si xéewal gu réy yi nga xam ne defal na ko mbooloom Ansaar mi te jóge si Cheikh Mamadou Muntaxa. Di leen yëgal rek ne li ñu doon yàgg yéene ko dox lépp mel na ni sëriñ bi gàttandu nañu si muy Cheikh Mamadou Muntaxa, ndax am na màkkaan, mën naa ne sax am penc la moo xam ne jox na ko Ansaar yi ngir saa bu ñu dematee Tuuba mën a nekk seen wàccuwaay, doon seen barabu bopp boo xam ne nii danañ fa mën di sàkku xam-xam, di fa jàng, waaye danañ fa mën di dal. Moo xam jamonoy màggal la, moo xam képp koo xam ne jóg nga te lislaam tax laa jóg, moo xam si gëstu si fànne gëstu yi danga fa mën a nekk daluwaayam, doon wàccuwaayam. Kon ñu ngi leen koy yëgal talaata le 25 la Cheikh Mamadou Muntaxa woowoon Serigne Saliou moom ñëw ma boole ko fi ndaw ngir mu dem seeti barab ba. Ba mu ñëwee mu xamal ko ne ko def naa la nga doon jëwriñu sa mbokk yooyu, bu defee itam barab boobu li ngeen fa bëgg a def mu doon seen barab, ngeen ñu di fa jàng seen diine, waaye di ko jaarale si njàngaleem Serigne Touba. Kon mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, dañ xam ne daal kon dafa mel ni liggéey bi day door a tàmbali. Ñaan rek borom bi subhaanahu wa taala mu gàttanu ñëw ak taw feexam ak kàttanam li si bëgg sëriñ bi ñu mën ko.
للمنتقى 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 ما يسر بلا نية وخدمة تقبلا.
للمنتقى للمنتقى للمنتقى.